Tegal Sen TV wala Walfadjri mu ñëw toog, ma toog, ma wan jeunesse bu Sénégal ne lépp lu mu leen wax ay fen la. Jamono yi yëpp ay nit a ngi wax, xam nga, di leeral, ñuy dal ci seen kaw, di indi ay.
Tey dañ leen di digtal Assane Diouf li nga xamante ne nii moom la waxoon kii di Thione Niang di ko yàq lu mel ni xamee. Assane daal musta yàgg bàyyi quoi, Assane du mas a bàyyi. Di leen wax abonné leen, like, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, mu nekk lu doy waar. Assane nag di ko déglu dafa am solo, bul déglu saaga yi rek, del déglu li nga xam ne moom lay wax, ndax wax ju am solo lay wax. Abonné la, like tey partagé, ñu jox leen Assane Diouf.
Jeunes yuy taxaw, xam nga, di exprimer wu ci benn waay bu jóge États-Unis bu ñuy wax Thione Niang. Thione Niang, wallahi wallahi, man la Assane Diouf, wallahi billahi, musul présenté Obama ci politique benn. Thione Niang musul gis Obama budul bi ko Akon yóbbaale ci Akon Light Up Africa, ñu nekk trois personnes, te lépp dama ci yor ay preuve. Bu fekkee li may wax moom ñeme na ko, nekk nit ku dëggu, nañ ñu tegal Sen TV wala Walfadjri mu ñëw toog, ma toog, ma wan jeunesse bu Sénégal ne lépp lu mu leen wax ay fen la. Jamono yi yëpp ay nit a ngi wax, xam nga, di leeral, ñuy dal ci seen kaw, di indi ay problème. Du nitu dëgg, day fen, day fen, li muy wax yëpp day fen. Defe na ne ñëw Pikine dal ci kaw état, xëy nit ñi tàccu la, yow war na la jox pouvoiru nga mën a taxaw ne da nga yor nguur, di fenal ay premier ministre, parce que xam nañ ne duñ la tontu, duñu génn, ñoom amuñu sax sa jot génn di la tontu. Yaa ngi dégg, di fenal ay nit yoo xamante ni yow wóor na la ne li ngay wax yow, maanaam dafa am lu ñuy wax en body language. Buy fen moom ci yaramam sax, yaramam moo koy njëkk a wax ne da ngay fen. États-Unis laa nekkoon de 2001 à 2017. Defe naa ñi xamul Assane Diouf bariwul ci moodu yi nekkoon Amérique. Ñi nekk New York City ñi ngi may dégg. Bu fekkee ne Assane Diouf day fen, ay kilifa nga fa yoo xamante ni bi may njëkk a taxaw di yor ay bagaasu Obama di campagne, ñoom ci seen bopp sax dañ ma doon wax ne: "Assane, demal nga gàddu sa saag yi wala nga jaay sa montre yi, yow wóor na la ne fii Amérique nit ku ñuul du fi nekk président." Ma nekk ci, nekk ci, nekk ci. Li may wax nii, Riche Baba Niang mi ngi may dégg, Alié Diagne mi ngi may dégg. Bañ nañ ko ba le 6, xaw ma le 3 novembre 2008 bi Obama gagné élection yi, ñoom bi ñu demee 125e kanamu Apollo Theater, dañ doon yuux di wax: "Ana Assane Diouf, ana Assane Diouf?" Parce que je suis la seule personne, le seul Sénégalais bu commencé di dox di campagne pour Obama 116. Ñëpp mën nañ koo seede. Gorgui Ndoye, Mami Ken mën nañ ko seede, Jean, xam nga, Pipo Ndoye mën nañ ko seede, Ibulaay Sarr, ñoo ñëpp mën nañ ko seede. Bi Obama gagné élection yi laa tuxu dem Nouvelle-Orléans en 2012. Benn waykat bu nekk fii Sénégal bu ñuy wax Lëg Diouf moo ma njëkk a yónnee vidéo boo xamante ni moom ci monté vidéo boobu muy wax ne dafa présenté Obama. Dem leen ngeen seetaan ko balaa ngeen may démentir, parce que man dama yor ay preuve. Dama leen di wan original vidéo bi ni mu commencé, wan leen vidéo bi mu def montage bi, ban sénateur la demoon, xam nga, ci stadium ba def fa loolu. Ngeen xam ne kii moo dàq fen ci histoire Sénégal. Candidat yi wut réew mi yépp moo ci dàq fen, muy Thione Niang. Light Up Africa boobu dafa dem lang ci rek pour siiwal boppam, parce que fen yi mu doon fen avant Akon di ko comprendre, man maa ko njëkk a leeral Akon Nouvelle-Orléans. Ma bëgg yéen Sénégalais yi ngeen yeewu. Yeewu dafa jot. Yuuxu naa ko fu ne, moo tax jamono ji ma toog ne tekk rek, lu ne laay dégg: Assane Diouf xanaa dañ ko jënd, Assane Diouf xanaa Macky Sall da koo jox lii, xanaa état bi. Non, man duma ko ñuy jënd. Man bu doon njëg la kese kon jar naa depuis 2017.
Ndax ba ma nee cëpp fii la ñu teg ay millions ci table. Kilifa ay millions laa la wax, waxuma la ay millions. Bi ma leen wanee ginnaaw, ñi ma njëkk a expliquer sax wala samay nitu bopp sax dañ ne kii dafa dof, dafa dof, parce que bokkuma ak ñoom ay principe. Moytul leen ma ngóor soosu, lu mu wax day fen, lu mu wax day fen, te du jàll sax parrainage. Man maa leen ko wax ba ñuy wax naan candidat fen duul, xam nga li ma la wax, takk bopp wane ngand ngandlu, xam nga. Tu nous emmerdes, nigga. You better go back to America, go do something else. Go and do something else. You will never, never, ever be the president of Senegal. Ever. I'm the one who tell you that. I swear to my Allah, you will never be the president of Senegal. Negro.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee Assane Diouf ci li nga xam ne moom la waxoon Thione Niang di avant ñuy préparer élection yi jàll, mu nekkoon lu doy waar. Xam nga Assane moom du mas a bàyyi te du bàyyi mu ko. Assane dafa attaqué woon ki nga xam ne moo di Thione Niang. Ginnaaw bi mu ñëwee ni dafa bëgg a laaj li nga xam ne moo di réew mi, muy wax ni day waxu dëgg parce que xamu kan mooy Thione Niang. Mu nekk lu doy waar. Assane nag musta bàyyi, ndax moom à chaque fois day leeral ñi nga xamante ne ni ay défaillant lañ te dañuy faral di wax loo xam ni naka sudul noonu la. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la te Assane Diouf di wax. Assane nag dafa ne nit koo xamante ne ni temps yi doon na attaqué ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, mu ne woon attaque bu am doole parce que Ahmed nag amoo ki nga xam ne moo di Assane Diouf fi ñu toll ñoom ñaar bokkatuñu li nga xamante ne nii moo di bëgg-bëgg. Mu nekk lu doy waar parce que Assane Diouf nag képp ku mu bokkulul bëgg-bëgg moom na nekk loo xamante ne nii yaay xala xam rek, mais Assane moom du la faale. Te Assane fi ñu toll nii woon na ginnaaw ki nga xam ne moo di kii di Ahmed Aïdara te fas yéene na ko opposé wu ba koro ba ki nga xam moo di Ahmed Aïdara du am deuxième mandat ci mairie bu Guédiawaye. Mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii kat Assane Diouf nekk na koo xamante ne nii à chaque fois rek day attaque ki nga xamante ne nii moo di mairie bu Guédiawaye. Mu nekk lu doy waar. Kii di Ousmane Sonko nag Assane mayu ko woon dara ci campagne bii ñu génn. Yaakaar naa Assane lu ne def na ko pour ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko du am li nga xam ne moo di majorité ensemble, mais heureusement Assane ñi mu àndaloon trois députés lañ mujj am. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, ndax Assane campagne bu rëy bi mu def ñu am li nga xam ne moo di trois députés. Gis nañ ki nga xam nag moo di njiitul Pastef mu daal di dajale ñëpp ñoo xamante ne nii ñu bokk ci député yi la doon leen tàggat, daal di leen bokk ci pour nu ñuy taxawee fële ca Assemblée nationale, muy ay député yi nga xamante ne nii bokk nañ si lii nga xamante ne nii moo di 15e, mooy nga xamante ne ni ñoom fal nañ leen ci député élection député yi ñu jàll, ñu tàggat leen ba nga xam ne buñ demee ensemble nañ xam lan moo fay seen wareef ak lan moo fay seen liggéey. Mu nekk lu day yaram nga xamante ne nii kii di Assane Diouf nag moom neexu ko woon, mais mujj na am. Kon nag Assane ban taxawaay la war a am fi ñu toll nii ak nan la war a opposé woo? Xanaa ne tekk rek xaar ba xam bu fekkee état bi def na lu dul yoon mu génn wax ko, waaye bu fekkee defuñ lu dul yoon Assane nan la leen mën a dénoncer? Mais de Assane daal na wax sax te état bi defut dara. Kii di Bassirou Diomaye Faye moom dafa mel ni gars yi dañ koo may jàmm, ndax lan? Ndax fi ñu toll nii daal jàpp nañ ni lépp Sonko la, moo tax fi ñu toll nii luñ mën di wax it Sonko rek la ñuy xas, Sonko la ñuy wax lu leen neex. Lan moo tax duñ may jàmm kii nii di Sonko tey attaqué ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye mi nga xamante ne nii moom lañ fal? Mais dafa mel ni daal Bassirou moom benn pion la boo xam dañ koo teg ba boo xoolee sax opposant bii jàll ci lañ lajjee, parce que dañ doon jéem a jàpp ni le teel nepp ngi bas noppi, dañoo jàpp ni noppi la goo xamante ni nii ñoom buñ si sukkandikoo rek dinañ am dara. Moo tax ñu daan opposé wu naan dañoo bëgg a libérer ki nga xam ne moo di Bassirou parce que mënut a gouverner, parce que instant yi kii di Ousmane Sonko dafa jett ba mënut a gouverner, doon jéem a gëmloo loolu askan. Mais yaakaar naa jox leen li nga xam ne moo di majorité, jox ko Bassirou candidat bi nga xam ne moom la teg muy Ousmane Sonko. Bassirou taxaw wax leen lu leer ni leen ko daan xeexal pour mu nekk président ba farfalu. Yaakaar naa tamit ba tey jii jóguma ci pour xeexal ko pour mu daal di nekk président. Muy wax joo xamante ne ni wax ju leer naññ la ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu wax ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Mu nekk wax joo xam ne opposant yëpp dañ see watti bàyyi xel. Di leen wax abonné leen tey daay ko tey partagé, di leen wax dinañ leen fi indil suñ yeneeni vidéo yu gën a tàng yi.